Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Te ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Néegi ni suba la ki nga xam ni moo di premier ministre bu Sénégal war a dem foofee nga xam ni moo di pencum ndaw réew ñi ngir daal di def li nga xam ni moo di déclaration politique générale. Waaye nag jamono guñ toll nii, ki nga xam ni moo fi nekkoon li ñu daan woowee kër yërmande di wuyee turu Ndella Madior Diouf daal dinay xamle foofee nga xam ni ca prison ba ak mbir bi nga xam ni nar na ko def néegi ni suba. Mun nañ néegi ni suba lemoo ajjuma le 27 décembre 2024, mu nekk acte bi nga xam ni moo nar a nekk première taxawaay bi nga xam ni moom premier ministre bu Sénégal di wuyee turu Ousmane Sonko, nekk njiital Pastef les Patriotes. Ginnaaw bi nga xamee boobee ba léegi ci atum 2024 gi leen ñu ngi doon wax ñoom dafa war ñëw foofee ci Assemblée nationale di pencum ndaw réew ñi ci 14e législature bi lee ngir amal déclaration de politique générale. Te loolee mën nañ ne amul woon ci 14e législature bi lee, waaye mën nañ ne képp koo xam ni doon nga ko yàkkamti, mën nañ ne utal sa chaise wala sa basan nga daal toog daal di xam ne ci 15e législature bi lee dina am foofee ñu suba Assemblée nationale. Ki la di premier ministre bu Sénégal daal di wéy ci turu Ousmane Sonko dina dem jàkkaarloo ñi nga xam ni ñoo di ñoom ñi nga xam ñoo di député yi faro foofee ca Assemblée nationale ngir kat daal di amal li nga xam ni moo di déclaration de politique générale. Loolee sax tax na jamono guñ toll nii ci mim réew di Sénégal, déclaration de politique générale ki la di njiit moom njiital Pastef les Patriotes bi le nekk premier ministre bu Sénégal ni suba am na coow ampleur bu baax a baax, ndax kat daanaka lenn ci grand place yu bëri ak ca leen li nga xam ni moo di place publique yi daanaka moom rek lañ daal di waxtaanee. Muy suba ni moom Assemblée nationale dina dalloo premier ministre bu Sénégal mu war a def li nga xam moo di déclaration de politique générale. Ca loolee dinañ xam ni déclaration politique générale boobu lee nar na uute yu bëri bëri ci déclaration politique générale yi fi daal di daan am, ndax kat loolu kii rek porte parole gouvernement moo xamal li ni mel, daal di xamle déclaration politique générale bi lee dina uute yi fi daan am bu baax. Dinañ ko teg ci lépp loo xam ni ci Sénégal lu ñu daawul musul a gis ci déclaration politique générale. Lu ci mënta am ba am suba yàggatul dara, te dinañ ko xaar nag ñu xool nan la Ousmane Sonko war a amalee foofee ca pëncum ndaw réew ñi le. Daanaka moom mi nga xam ni moo di Ndella Madior Diouf mën nañ ne daal dina xamle néegi ni suba dina amal li nga xam ni moo di ak grève de la faim. Moom nag ginnaaw li la waral lu ni mel du lenn, kii la di moom information bi la kii la di Georges Nesta Diop moo daal di joxe lu ni mel. Waaye daal dinañ xamle ginnaaw bi nga xamee moom Ndella Madior Diouf daal dinay def un an de prison. Moom Ndella Madior Diouf, bu leen di fàtte, moo nekkoon moomoon li nga xam ni moo di kër yërmande. Kër yërmande boobu lee moo ko daal di mujj sax daal di yóbbu foofee nga xam ni foofu mooy prison bi mu nekk tey jii, ba tax mu daal di am li war a amal li nga xam ni moo di grève de la faim. Mën nañ ne jamono guñ toll nii daal dina xamle jamono gi nga xam ni moom def na un an de prison bi leen Ndella Madior. Ginnaaw ji loolee dina xamle na ni dina def grève de la faim. Waaye nag lu yemoo aljuma le 27 décembre 2024, mu nekk acte bi nga xam ni ki koy daal di joxe information boobu le du kenn ku dul Georges Nesta Diop, daal di xamle moo ko daal di partagé ci leen ci plate Facebook am, daal di xamle ginnaaw bi nga xamee seeti na bu baax ak visite bi nga xam amoon na ko. Waaye nag lu ci mënta am ba am, ñun dañu xool bu baax Ndella Madior naka la war a nar a mujjee, rawatina état bi nga xam ni ñoom dañaa dëggal seen bopp, xamle kenn du leen xupp te kenn du leen def loolu li nga xam ne bëgguñu ko def, te kenn du leen xupp ci ak di menace ak yooyu, ndax kat ñoom doxewuñu ci mbir yooyu. Lu ci mënta am ba am, dinañu xool naka la wante mujjee ak gëtëm. Di ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, sutura ba fi nga xam ne foofu la nekk mu jóge fës bu baax a baax. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi xibaar information ñu leen ko indil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.